Bismillahi irrahmani irrahim. Rabbi israh li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu xawli. Bokk ñu déglu, asalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Asbaxnaa wa asbaxa almulku lillah walhamdulillah wa laa ilaha illa allah wallahu akbar. Allahumma inna nasaluka xayra ma fi hada al yawm wa xayra ma baad, wa naudu bika min sharri ma fi hada al yawmi wa sharri ma baad, wa naudu bika min adabin fi lqabri wa adabin fi nnaar. Mbokk yi, Sud FM seen rajo, ci waxtaani fajar mi leen di defal fajar jot ci waxtu wi, dellu si na ci kàttanu sunu Borom tabaaraka wa taala di leen ko defal si, ngeen ci ànd ak seen mbokk Alioune Sall. Ginnaaw bi ñu sant Yàlla subhaanahu wa taala, julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñaan jàmm ci réew mi ak réew yi ko wër, jaajëfal Alxaaji Sëñ Mbàkke Sylla mi nekkoon ci jataay bi, ñaanal ko tawfiix, sutura ak teraanga ak poche def dara. Dem bi ñu yëkkati jataay bi ci ak bokk, gisoon nañ laaj ji sunu Borom wax ci Alquran: inna alladina farraqu diinahum wa kaanu chiaan lasta minhum fi shay. Ñi bëgg a tàqale diine ji, pàcc pàccee ko, waaw, pàcc pàccee ko, bokkoo ci ñoom. Waaw, diine ji bu ko kenn tàqale, di seet ki gën ak ki man ak ki raw ak ki ñu raw ak, loolu du sunuy mbir. Nun sunuy mbir mooy nun nu nuy fexee ba dabi ña raw, nu nuy fexee ba am alxaqnaa bihim durriyatahum bi imaan. Waaw, nu nuy fexee ba dabi gaaya, nu nuy fexee ba gaaya boole ñu ci gaay yi. Loolu war nekk suñ programme nun. Lu ko may seytaane dana liggéey, ñu nekk di xuloo ka xeex ak parparloo ba tas bokk gi. Su ko defee kon innamal mu'minuuna ixwa laay jàngoog, innamal mu'minuuna ixwa wa yanbaqi an takuna al alaqa bayna al uxwa, bayna al ixwa al muminin alaqatu xubbin, alaqatu wuddin. Waaw, suñu relation du war nekk ay intérêt kepp. Suñu relation warta nekk daf may jox xaalis. Suñu relation warta nekk jox ma xaalis, jariñ ma nangam, di dóor martoo ko naxante. Nun suñu affaire warta nekk noonu. Ñun alaaka bi ñu war a am mooy xubboog wuddu, xubboog wuddu, mawadda ak raxma. Mawadda ak raxma lu ci juddoo ñoo xam ne ci la juddoo, waaye bu ko dara lal lu dul mawadda ak raxma. Relation yi loolu la war a demee, tabarkàlla. Waaye bu demee ne ni rek nga xam ne intérêt koy lal, su boobaa day yàqu. Ndax su ko intérêt lalee, foo amul intérêt doo fa yendu. Su ko intérêt lalee, koo tàllal loxo tegu ca nga gedd ko mbaa nga bañ ko. Waaw, lu am solo la ak bokk. Innamal mu'minuuna ixwa, yambaxi an takuna al alaqa bayna al ixwati al muminin alaqatu xubb, alaqatu wudd. Tabarkalla. Fa aslihu bayna axawaykum, fa aslihu bayna axawaykum. Su ko defee fa aslihu bayna axawaykum, li yàq loolu nag mooy suu dann, ñaaw njort day yàqu bokk. Fa innaha alxaaliqa, ñaaw njortu day yàqu bokk, day wateb nel, wateb nel. Waaw waaw, maanaam mi ngi mel ni kutub lañ sa tiim bopp muur xujja, tooyal kook ndox, dindi kawar ga. Noonu ñu dindee kawar gi ci bopp muur xujja bi, noonu la njort lu ñaaw di wate nit, dindi diineem teg fële, bàyyi ko loxoy nen. Allahu akbar. Wala ni Xaadim Sàmb di tiimee ab gàtt, yor paaka tàqale yaram weeg der bi, wala alaaj ñang, yàlla na Yàlla sàmm leen. Noonu la Njort lu ñaaw di wati nit ki. Lànkal bu la kenn jàngal njort lu baaxul. Sallallahu alayhi wa sallam ca saabaam ya dafa toog néeg ba mu yàgg mu génn fekk leen ñoom ñëpp ñu ngi toog di waxtaan, mu kontaan dellu ci biir. Sallallahu alayhi wa sallam ne leen yéen a ngi toog, ñu ne waaw, mu dellu ci biir ndeysaan. Toog ba mu yàgg mu génnaat fekk lu gën a rafet, mbooloo maa ngi toog, kenn ku nekk ngi waxtaan di joxante tàngal ak gura ndeysaan ci jàkk ji, macha allah, atmosphère bi wala boog climat bi daal tabarkàlla. Yonent bi génn xool leen daal di muuñ, yéen a ngi toog waaw, daal duggaat ci biir. Mu yéen saaba yëpp tàmbalee jaaxle ndax moom àndub jullit yi ni mu koy def. Allahu akbar. Une troisième fois bi mu génnee nag ne leen nii daal laa ko bëggee, nii rek laa ko bëggee, su ma sañoon kenn du jóge ci mbooloo mi nag fekk ma ci biir néeg bi wax ma sikk ci kenn ci yéen. Ndeysaan ñëpp siggi xool ko, mu ne yàlla na ma yàlla nëbb seeni sikk, nu ànd ci nii ba ca kanamam. Ndeysaan saaba yi keroog am nañ bind bu rëy, waaye nun ñii nañ jël bind bi, nañ jël bind bi. Imaam Ablaye Ndaw bind bu rëy ngi nii, bindu soppante sunu mbokk ma Cheikh Omar Fall ndeysaan ca Kokki, doomi góor gi Maxtaar Fall. Cheikh lu mu la sori sori rek bu la wooxee rek loolu la lay wax, ndax yëg nga ne bëgg naa la. Mu ne waaw, mu ne acci ñu dem. Mbokk yi, musiba gëntërëy bi nga xam ne mi ngi tàmbalee dal penc mi, te mooy musibam tàqalikoo, musibam pàcc-pàccee. Lislaam lim am bu ko boole woon ëpp fi doole. Israël mee nga xam ne ma nga dëkk ak ku koy noggutu, waaw, najaayam lañ tax lañ boole lépp mu nekk mel na mbooloo, moo leen may doole bi arab yi tàqalikoo néew doole, néew doole goo xam ne gi mënuñoo nekk najaayu Palestine. Waaw, mukk tàqalikoo gu moo leen tax néew doole. Waaye bañ àndee démb ne ci ginnaaw Omar ibn Khattab, dégg ngeen la xewoon Palestine ak Israël. Bañ àndee démb nekk benn bloc ci ginnaaw Abu Ayyub al Ansari, dégg ngeen la fa xewoon. Bu yàggutoo mbaay, waaw, bu yàggutoo mbaay ca jamono ñoom Kaladoor Jaañ nekkoon RTS, nga xam ne booba Hosni Moubarak ñëwagut, booba Jamal ñëwagut, ña leen jiitu woon nekkoon benn joxante loxo. Gis ngeen nañ defoon ci diggante boobu ba la ca xewoon xew ci. Waaye musiba mi nga xam ne moo dal al muslimuuna tey mooy tafarruqatuhum. Waaw, tasharsumuhum, al adawat baynahum, yooyu daal moo ne ci diggante bi. Kenn ku ne nag bëgg a tuumaal sa moroom, ndax waa àdduna yëg ne sa moroom nekkul ci dara. Bu ko defee ngay koy nga yokkee ko yow li nga nekk. Sunu magum daara Oustaz Ibrahima Khalil Lo day wax ne koo gis muy jëw daa bëgg a wàññi point yi kii jëw, ki muy jëw def ko ci point am moom rekk nag. Waaw, yal na ko yàlla yokk wér. Nee na looloo tax jëw garaaw. Dañuy wax mbaaxu nit rek, waa ji dégg mbaax gi rek bëgg a wàññi point yi. Loo koy añaane, loo koy añaane? Ñu ne Oustaz Ahmed Dame Ndiaye boroom xam-xama ngoogu, neel waaw waaw tabarkàlla, moom kay fa mu doon jàngi nii, fa mu doon jàngi ne, yokk ca point ya. Waaye déedéet, dañ naan yeewu na rek. Ay waay, pour bëgg a wàññi point Oustaz Ahmed Dame Ndiaye, mu ne yeewu na rek, wala économie islamique la jàng. Waaw, maanaam bëgg a maanaam point yi, saa boo déggee ñu wax ci nit dara fi nga toog, au lieu nga yokkal ko, nga bëgg a wax lu wàññi maqaam daraja ba am ko la ah bon, nga ne waaw waaw, ah na daal di commencé di commenter.
Pour yow point yi muy wàññiku mu jëm ci yow, ndekete point yi ngay jéem a wàññi da ko yokk ay point, wàññi say point yow. Baaxut, baaxut de. Waaw, baaxut mukk nag. Musiba moomu daal ci penc mi moo tax bokk gaa ngi bëgg a yàqu, bokk gi bëgg a tàqali ko. Léeg-léeg nga dem ci bokk ay kalaa am, ñee ànd, ñee di jëw ñee, ñee di jël lële, ñee di sikkal. Léeg-léeg nga génne asaka, tabarkàlla, nit jaare ca loola yàq sa bokk gi. Moom di bi mu ko génnee joxu leen ko, moom di joxu leen lépp, diw la la jox nangam, bàyyi diw de kenn joxu ko rekk, tabarkàlla, ci loolu lay nekk di yàq. Am na ñoo xam ne yàlla na nu yàlla musal ci ñoom. Waaw, bu ko defee bu ñu defee noonu nag, kullun yudda'i waslan bi layla wa layla la tufarriquhum bisaaka ha bisaaka. Waaw, maanaam kenn ku ne yaa ngay wax ne maag Layla ànd, te Layla nee na laa tuqiru lahum, Layla àndu ci kenn. Waxin la ci arabe ñoo ko daan wax, mooy bokk gi groupe bële ànd contre bee, groupe bi ànd contre bee, ku ci nekk ne ci man mii la, ndekk du ci kenn. Ak bokk du demee noonu. Moo tax gis nga fi ne bokk parti ni mu jafee, bokk ci diine moo war a yomb, parce que parti li leen tax a jóg mooy jàpp nañ ne ku faluwut sa affaire du baax fii, du baax fële. Ci lislaam nag ak pal taxul gaa yee jóg. Waaw, journaliste ba dafa laajoon sunu magum daara sëñ Moustapha Saliou nan la démocratie bi du doxe ci tarixa murid. Loolu la ko waxoon, maanaam nu ngeen di fale. Mu ne kon foofu moom dañ fee noppalu ñun ñëpp. Démocratie bi mooy buñ xasee am ab xalifa, amul kenn ku soxlaati poste ba mu nekk. Mu ne waaw, réponse boobu la ko joxoon, waaye wax na dëgg. Mbokk yi, na ku ne yéene moromam lam am, na ku ne yéene moromam lam am. Bokk gi dafa munta ñàkk ñu féete kaw ak ñu féete suuf. Te sunu borom nee na pour defarug bokk, bokk gu ne def na ca koo xam ne kii masala yi moom lañ ko yët, ak koo xam ne kii maslaxa yi moom lañ ko yët. Ñun buñ ko daan jàngale Louga dañ naan bokk gu ne am nañ sëñ, am nam sëñ Sam Mbay akum Jiili Mbay. Ngeen baal ma, ca Louga loolu noonu lañ ko daan jàngalee. Waaw, waaw, ca Louga ñun loolu lañ ko daan jàngalee. Bokk gu ne am nam sëñ Sam Mbay akum Alaaji Jiili Mbay, noonu lañ ko daan jàngale bu fekkee misaal mi jub na. Waaw, bokk ne nag wali kulli qawmin haad. Waaw, kon bokk gaa ngoog mbokk yi. Ataawunu amrun fi lquraan al karim. Ataawunu dimbalante, amrun fi lquraan al karim, ndigal la gu alquran joxe. Kon xaqaiq yooyu, concept yi nga xam ne mooy jagal pénc mi, loolu rekk a ko mën a jagal. Waaw, rek bëggante, joxante loxo, ku ci nekk fab sa moroom dugal ci sa xol, yéene ko lu baax. Bu amee nga sant yàlla ca lam am moom, ñaan ko moom yàlla mu may la lu toll ni lim may kii, wala lu këpp mbaa lu ko gën, ndax yàlla du jeexal. Kon beneen bi, ginnaaw innamal mu'minuuna ixwa, ginnaaw innamal mu'minuuna ixwa mooy yéen dong laa fi am, yéen rekk a di bokk. Daf caa tegaat ne ca feneen wa'tasimu bi hablillahi jamia, muy beneen aqiqa. Wa'tasimu bi hablillahi jamian, wa'tasimu ngoy leen, ngoy leen jamian yéen ñépp, bi hablillahi ci diine yàlla ji. Waaw, sunu mbokkum daara Oustaz Yusuf Ka, yal na ko yàlla yokk wér te soqali daaraam. Buy firi ba agsi ci ngoy, nee na jàpp ak ngoy ak téye du benn. Wax na dëgg de, jàpp na, téye na, ngoy na, Ñu ne jàpp ak téye mooy du benn de. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an. Mooy lan? Mooy leen ci buumu Yàlla. Mooy loo xam ne jàpp nga ca, bu rëccee da ngay daanu. Loolooy mooy. Dafay mel ni kon Yàlla xablum gi rekk a fi nekk, buumam gi dong nga fi nekk. Ñun ñëpp ñu ngi ci biir teen bi. Xaaj Abdul Aziz moo ko daan firee noonu, Dabbaax radiyallahu taala anhu, nee na ñun ñëpp a ngi ci biir teen bi. Génn buum lañ ñu yoor ñun ñëpp. Buum gi nag àttan nañu ñun ñëpp. Am ponk la téye ci buum gi ca cat la. Kooku mi ngi tudd Allah, moo téye ca cat buum ga, tiim teen bi. Nun ñëpp noo ngi ci biir teen bi. Sunu borom mu baax moomu bëgg noo génn ci biir teen bi. Biir teen bi def na ay crise, biir teen bi def na ay feebar, ay maladie, biir teen bi def na ak ñàkk, biir teen bi def na jaaxle, biir teen bi lu nekk ci biir. Sunu borom bëgg ñoo jukki ci biir teen bi. Mu ne téye leen ci buum gi. Waaw, d'ici quelque temps buum gi dana départ, danañ ko xëcc. Mbokk yi, noo war a def? Mooy rek mooy. Waaye bul mooy keneen di ngoy nga wéq ko bëgg mu daanu. Déedéet, danga ko fay bàyyi. Kon bi fi nga ngoyee am keneen ko bëgg ngoy, may ko fu mu ngoy. Gis nga réewi tubaab yi, booy dugg ci seen kaar yi da ngay mujj yéem leen. Réew sunu réew yii wala sunu dëkk bii, boo dugg ci kaar yéem leen. Ñële ko dugg ci kaar bi, yaa ngi baaxe ku bëgg a dugg, yaa ngi ko yaatal place. Gis naa fa sax ay place yoo xam ne handicapé lañ ko wutal, ñoom képp a ko moom. Waaye nun fii, Yàlla nun Yàlla yërëm. Te kat nooy wax laa ilaaha illallaah, di wax Muhammadu rasulullah, waaw, di gàmmoo gàmmu jekka màggali ak a ziyaare. Wa'tasimu bi hablillahi jamia. Ah, ndeysaan, man la si yajmaukum? Question bàngub ana lan moo mën a boole muminuuna yi? Mooy xablullahi. Maa lam yakun hunaka xablun an yakuna itisaam. Genn buuma fi nekk, ku ci ngoy yaay mucc. Ginnaaw genn buum gee fi nekk nag, ka ngoy ca buum nga di jalla jalaalu azza kamaalu, ca cat la ne ca pindub teen ba, na ñëpp ngoy. Waaw, na ñëpp ngoy. Soxna njinde noteel boobu, waaw, Tiwaawoon Pël, yal na Yàlla yokk ko wér. Soxna njinde, maa lam yakun hunaka xablun an yakuna hunaka itisaam, bila xablin hunaka far tafarruqun. Maanaam su fekkee ak buum nekku fi, genn buum dong nga fi nekk, ku ngoyul ci buum gi rek tàqale ko nga, te tàqale ko du jur bokk, du jig bokk gi. Na ñépp ngoy ci buum ak Yàlla gi, loolooy defar bokk gi ak bokk si. Waaw, ñu ngoog suñu bàyyee ngoy ci buum gi, luy xew mooy tasaaroo. Waaw, client yépp daanu. Waaw, loolu lu am solo la. Te itam naturellement da nga koy nangu, maanaam bu ñu la koy misaal rek nga di ko nangu. Génn bu ma fi nekk, ku ci jàpp nooy def? Daanu, daanu rek. Benn kaar fi nekk jëm ci ma xambaakol, benn kaar képp moo fi nekk horaire jëm ci ma xambaakol. Nga bëgg añi ci ma xambaakol, kaar bi bàyyi la fi, doo dem, doo dem. Horaire bi bàyyi la, horaire ci ma xambaakol bi bàyyi la fi, doo dem. Maag Ibrahima ma Demba Seck nga ca Touba, Yàlla na ko Yàlla yokk wér. Ibrahima Demba Seck, maag moom dañoo ànd jógee ab conférence, xaw na yàgg na tuuti, bu bëgg nañ fee nekk ay tuut tànk maag moom. Ndeysaan, Ibrahima Demba Seck suñu xarit la, ndeysaan. Waaw, maag moom la góor ga Touré, ndeysaan, sëriñ ba ca Sew Touré mayoon nu aw fas. Tet.
Professeur, ñu daal dañoo ne ca conférence ba rek. Waaw, mu ne maam Sëñ Tuubaa nee na nangam nangam rek, góor ga may nu fas, may nañu nag sayu ñax, may nañu 4 dërëm, may nu fas akub sareet, ñu téye góor ga. Mu may ñu nag fas wu weex ndeysaan akub sareet, ne fu ngeen jëm takk leen yóbbu. Daal di dóor loxoom ca taabal ja, daal di waat, daal di giiñ ne tey bu fekkoon ab Mercedes bu weex moo taxaw ci kër, ci buntu kër gi, caabi yee laa leen di jox, du ma leen joxu fas. Cettt mbokk yi, maag Ibrahima Demba Seck nu xëm. Waaw, ndeysaan, may dox ba mu yàgg ndeysaan, am mbokk moom may ab Mercedes, Aline Ndiaye. Cettt ma dawal Mercedes ba ci bi ci digg dëkk ba ne ana Baye Aliou Touré. Ñu ne ma Baye Aliou Touré man, ma ne mi fi nekkoon 1979. Ñu ne ma daa wàccub liggéey ndeysaan. Ma ne ci dëkk bi lañ ko denc. Ñu ne ma déedéet ndeysaan. Bi waxee ba ca kaw am ku wax ne wax na dëgg, lii fekke woon naa ko. Waaye Ibrahima Demba Seck moomu ba ñuy wàcc maak moom ca Cilmaxa Mbakol, horaire bi wala boog oto bi daf ne du dem, ndax ñaari client du ko dax dem Touba ak ñett, day fanaan ba ëllëg. Léegi maak Ibrahima Demba Seck kon dañuy obligé fanaan ci dëkk ba rek. Keroog lañ fanaan Cilmaxa Mbakol maak moom. Waaw, suñ fanaan moomu ndeysaan. Mbokk yi, ginnaaw benn oto mooy dem, ku dugg doo dem. Xablullaay mooy benn horaire bi, xablullaay mooy benn horaire bi. Wa'tasimu bi hablillahi jami'an, dugg leen ci horaire bi jami'an yéen ñëpp, ndax benn horaire fi am. Ku bëgg a dem Cilmaxa Mbakol yéegal, ku yéegu doo dem. Nga ne duma ci yéeg, doo dem, doo dem mukk. Man la si yajma'ukum hablullahi, lenn rek moo leen mën a boole, mooy horaire bi. Hablullahi mooy horaire bi. Maa lam yakun hunaka hablun lan yakuna hunaka ittisaam. Waaw, bu fi horaire bi nekkut kenn du yéeg, kenn du yéeg. Bila hablin hunaka tafarruqun. Bu fekkee horaire bi nekku fi it, ku ne say pexey dem ngay def, boo muytul kenn du dem. Mbokk yi, ak bokk di am na solo lool, waaye rawatina bokk ci lislaam, bokk ci lislaam. Waaw, doomu aadama boo gis nag dafa am nu ko Yàlla mooñe ak luñ ko togg ci ay jëf. Loolu ñu ko mooñe nag léeg-léeg mu am ay contradiction ak liñ ko sant. Liñ sant nit ki moom dong ak liñ sant nit kee ki bokkam. Liñ sant nit kee ki bokkam moo gën a yomb liñ sant nit ki moom dong. Waaw, liñ sant nit ki moom dong, liñ ko sant moo ki bokkam. Li ñu sant noog suñuy bokk, bu nit faatoo buñ koy jullee, bu amee ñu taxaw, ña ca des ñëpp wàcc nañ leen. Waaye bu dee ci wàllu julli tisbaar mbaa tàkkusaan, timis, gee, kenn ku ci nekk gis nga far di ngay nekk ci loola. Waaw, far bii ngay nekk ci loola. Su ko defee dimbalante gi mooy tax liñ sant mbooloo mi, mbooloo mi ànd man ko. Waaye bu dimbalante taxawut, liñ sant mbooloo mi, mbooloo mi lottu ci. Kon ak bokk dañu ànd ñoom ñépp mën a defal Yàlla lim bëgg. Buñ tàqalikoo ku ne dem defal Yàlla ci penc mi lim bëgg jafe leen ñoom ñépp. Waaw, kenn ku ci nekk la ne ci yow ci ay manqué manqué ñu muñal la ko, la nekk ci yow ay mat-mat ñu jël ko dugal ci manqué manqué yi mu mat. Mbokk yi, yal na Yàlla baax man mën a sàmm bokk. Tabaski gaa ngi ñëw, Yàlla ñu fekk bu dem, Yàlla ñu fi bàyyi. Sunu mbokk yi xëy ci xibaar yaa ngi ni taxaw yor seeni këyit, bëgg leen a firiñ fàncal xibaar ci tubaab, firiñ fàncal ko ci wolof. Ñaanal Yàlla ñoom ak yéen ak suñu seen technicien bi Ak suñu àndandoo bii C3S. Yàlla yàlla defar seeni mbir, defar suñuy mbir, ci def ci suñuy poos dara. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.